Di daa béggul ci jumtukaay yenu taxawal ndi foofe, rawatina waajal gi ñeel roplaan gu njëkk gu Air Sénégal war a tukkee Ndakaaru wutali New York. Kilifay aéroport ba nag ñu ngi dalal xel yi fileeg booba 2 fan ci weeru septembre 2021 dina fekk lépp yemb ngir anam yeeg nanu ko bëggee ci boobu aéroport. Wàllu xibaar, xeex beeg wàllu wuyu gi ñàkkum karange ci Sénégal, am na ca ay xalaat yoo xamante ni jibal nañu ko, jéego yuñ ci teg naka noonu tukkee ci kilifa yi yore wàllu ko force de sécurité lëngoo ci ASP di agence sécurité de proximité. Dinañ ci lëngoo it ak askan yenn ci wàllu contrat yu nuy signé gox wu ci ne ngir xeex ak loole nekk wuyute tàmbali gi ca Xombol ak fu mel ni ca Jolof ak Daara ca Linguère. Hissène Habré, ginnaaw génnam àddinaam, tey ji leen koy jébbal boromam ci bëccëg gi bu nu jullee tisbaar ba noppi ca armeer yi jullit yéen ne ci Yoff fii ci Ndakaaru. Ñu fàttali ni levée du corps bi di julli gi ak li nga xamante ni mooy gunge gi ma ngay dooree ci juma ju tedd ji di jumaay Omarienne bu tisbaare. Leneen ci xibaar ci marché beeg njëg yeeg yokkute gi fu ne ak it ba ci produit yuy manqué ak yeneen, suukar si, diw gi rawatina. Ñii di waa Ascosen ne ñoom seen xel jàppul ne ba fii kilifa yore wàllu commerce door a gunu wala wootee gunu ndajem Conseil national de la consommation. Li war mooy kon ci seen gis-gis waroon nañ ko def ca njëlbeen ngir ak yëgoo gindiku xool lu xew dëgg ci marché bi ba ay jafe-jafe yeneen ñëw daal di tegu ci kaw mbas meek waamee gi askan wi ñenn ci ñoom nekkee Sénégal, Ndakaaru rawatina. Ci technique bi Abdou Thiam. Hissène Habré jiite woon ni jamono réewum Tchad, tey leen koy jébbal boromam ginnaaw tisbaar, ginnaaw it julli gi ñeel néew bi ci jumaay Umar yéen gi ne fii ci Ndakaaru. Ñu fàttali ne moom ay bés bi nu gën talaata la génn àddina, Hissène Habré, ci 79eelu atam ak 9 ginnaaw jàngoroy coronavirus. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu tourisme ak transport ci jaww ji muy dem ak dikk bi, Alioune Sarr, lu jëm ci ngan yu mu doon amal boolewu ci AIBD. Li ko waral di dafa daal di rafetluwul mu ne fan ci toll ci waajal ak i matuwaay ngir lii di roplaan gu njëkk war a tukkee Ndakaaru wutali New York ñeel Air Sénégal. Kilifa yu aéroport bi dalal xel yi, lépp dina yemb incha Allah laata booba di 2 fan ci weeru septembre 2021. Abdourahmane Diallo.
Ñi tàmbalee ko ci salon d'honneur bi, arrivée, départ. Joriñ bi yor wàllum jaww ji ak tourisme yeggaliwul sax visitam bi ci AIBD, waaye jàpp na ni am na ay manquement ci taxawaay ci vol bu njëkk Air Sénégal Dakar New York. Aliou Sarr sax xaarul point de presse bi nga xam ni moom la fas yéene woon def. Sidi Gueye mooy directeur général ANACIM.
Point yooyu moom bëriwul, c'est juste que passager bi su ñëwee ñu mën koo traité ñu ma gën a rafetee. Mooy su ñëwee moom déjà du rang rang bu gudd, du xaar xaar bu yàgg, moo mën a ñëw dugg def ay formalité am, jàll toog xaar vol bi ñëw, te vol bi tamit bañ a tardé. Yooyu nag mooy point yi gën a fës ci ministre bi donc.
Njiitu aéroport yi di dalal xel yi, ñuy xamle ni matuwaay yëpp dinañ ko jël fii ak le 2 septembre. Doudou Ka mooy directeur général AIBD.
Ah, ñun de am nañ ci xel bu dal que tey muy gestionnaire bi, muy LAS, muy ñeneen, mën nañu taxaw ba nga xam ne dina nekk loo xam ne day nekk ndam Sénégal, mu nekk ndam Afrique, mu nekk ndam Air Sénégal, parce que loolu rek mooy tax ñu mën a yegg fu ñu yegg. Di wax ni aéroport bi ndam boobu am na ko ci compagnie Delta, mais Delta du suñu compagnie, te Delta benn vol rek suñu bëggee def ëpp du benn compagnie rek moo koy def. Lu ñu réussir tey ak Air Sénégal, suba mën nañ ko réussir ak yeneen compagnie ak yeneen compagnie.
Bu ñu sukkandikoo ci directeur général Air Sénégal, avion bii nga xam ni le 2 septembre la war a tàmbali diggante Dakar New York dina bokk ci luy jëmmal aéroport international Blaise Diagne. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Diwaanu Thiès la ñuy wutali. Ñàkkum kaaraange wuyite gënu nemmiku ci gox yenn ci diwaan ga waral kilifa yi ci wàllum kaaraange daal di amal tëralin yu bees. Bokk na ca wéer ko ci taxawaayu agent sécurité proximité yi, waaye it askan wi ci wàllu boppam xam ne wàllum sécurité dañ ko wala boole seen i mbir, maanaam di xoolal seen bopp ci lëngoog police lépp loo xamante ni lu jaadu di la ci seen gox yi nu dëkkee. Xombol la ñu daal di sumbee yëf yi, Cheikh Anta Diop.
Fexe nag ba quartier yi, village yi, ruq-ruqaat yi am sécurité bu doy ba defkatu ñaawteef yi ñu gàntal seeni mbébét. Loolee tax nag préfet bu Thiès, takk der yi bokk ci ak ASP yi, ñoom ñëpp jóg ne nañ lal plan ngir fexe ba kaaraange am ci dëkk yépp ci réew mi. Loolee taxoon ñu doon daje tey doon ci waxtaan. Moussa Diagne di préfet bu Thiès.
Léegi portable yi man ngaa organiser sa lu la neex ci lu jëm ci lu ñaaw, jëmale ko ci bërëb te sax yow sa jëmm du fa tuxu, man ngaa toog fa nga toog li jënti ko et cetera. Donc état aussi, comme sécurité moom la war, moom it dafay développer ay stratégie.
Ñëw naa ak ñun également ci yeneen dispositif, ay contrat local de sécurité. Loolu nag mu nekk lu am solo. Ñi nga xam ni daje nañ fi tey, muy ASP ci boppam, mooy waa mairie, mooy takk der yi, jeunes yi ci boppam, bàjjanu gox yi, ñoom ñëpp teew nañ. Dañoo toll ci jamono joo xam ne nii kaaraange duñ ko bàyyee rek takk der, duñ ko bàyyee rek ASP, dañ ko bëgg a yaatal. Parce que sécurité buñ ko bëggee wax lawal ko ci dëkk bi, il faut que communauté bi ci boppam ñoom ñoo ko war a jëlal ko seen bopp en charge.
Directeur général bu agence d'assistance de sécurité de proximité di Biram Faye na nag lépp lu ñu mën a def ba ASP yi lëkkaloog askan wi ak takk der yi ngir sécurité am ci quartier yi ak ci gox-goxaan yi.
Muy contrat local de sécurité, cappaandaw gi war nañ teew ci gox yi ak gox-goxaan yépp, dañuy doog a tàmbali.
Xombol la ñuy testé nag programme national bi nga xamante ni dina am nag ci communes yi ak département yi ci réew mi. Fexe ba aar bu baax askan wi ci defkatu ñaawteef yi nga xamante ni jamono yi dañoo jógaat. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Linguère ak Daara naka noonu it, foofee kilifa yi ci wàllum takkum der daal di nañ fa daal di sumb li nga xamante ni mooy contrat local de sécurité, maanaam fexe ba ci lëngoog takk der yi, askan wi ñoom it soobu ci mbir yi, xam ni yëf yi seeni yëfa. Baye Assane Diaw.
Ay kilifa yu jiite ay service, maire yu Linguère ak Dara ak ñiy liggéeyee ci agence d'assistance à la sécurité de proximité waxtaanee nan lu yàgg lu jëm ci liy lëkkale pàcc yu bari ngir ñoŋal kaaraange gi ci Linguère ak ci Daara. Alioune Seck di ki war a xaatim doxalin wi ci ñaari communes yooyu di ci indi ay leeral.
Contrat local bi nag day fexe police, gendarmerie, force de sécurité yi ak population yi ñu toog di wax ba tënk dara ci nan la ñu mën a xeexee ñàkkum kaaraange ci benn gox. Ñu xool lan moo fay problème ak nan lañ koy saafara. Bu boobaa ku ci nekk ñu xam ban wàll nga ci jouer. Force de sécurité yi ñoom li ñu nekk ña nga ta, mais population yi ñu wax leen lan la ñu war a def aussi pour loolu dox. Bu ñu ko tënkee ci kayit nag, bu boobaa préfet di koy signé, maire yi signé ko ak ASP, ñu daal koy commencé doxal. Génne activités yi, mën na nekk formation, mën na nekk éclairage public, mën na nekk leneen ak leneen, mais loolu mënuñu guñ ci wax tant que defuñu diagnostic bi ba pare.
Gox ak goxaat yi war a nekk ñi koy gàlloo ginnaaw bi ñu ci amee ndimbalu état bi, di kàdduy commissaire de police Babacar Badji, nekk tamit ki jiite lépp luy doxalin ci bile agence.
Mairie bu ci ne yaa xam lay métti ci yow, la nga bëgg a togg nag yaay génne dépense ba ngir dem marché, ngir bu heure xewlu jotee nga xam ne lii nga joxe pour nga ne ci. Waaye nag ngeen xam ci ne état bi jaarale ko ci ASP du seetaan ñooñu mukk. Toujours ci décentralisation la, décentralisation nekkul mukk ne état daa raxas loxoom, déedéet.
Préfet bi di Latir Ndiaye te kaaraange département bi yitteel ko lool, dolli na ñaax ñi seq bile contrat ñu baral jéego yi ngir ñu mën koo tàmbalee doxal ci nu mu gën a gaawee. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane, jërëjëf. Linguère jàpp diwaanu Thiès, gox yeneen Sénégal. Kon lii di tëralin yu bees yi kilifa yi ci wàllum takk dara bëgg daal di taxawal mooy askan wi ci boppam xam ni mbirum kaaraange ndimbal da cay fekk loxol borom seeni yëfa. Am na ca yu faaw ñu dénoncé ko, ànd ci lëngoo ak police ngir ñu mën a gàntal pexe yi wuy yoog sàcc yeeg ñiy defi ñaawteef ci gox yi ci Sénégal. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Marché neexul jamono yi ndax am na ca ci njëg yu yokk, am yu faf doo ko sax gis ci wàllu marchandise mi. Suukar sa ca la, diw geeg ceeb bi ci wàllum yokkute moo waral askan wi ñenn ci ñoom ne bu nu sañoon daal ak waame gi rax ci dolli mbas mi, njëg yi moom état bi xool bunt ngir yëf yi gën a oyof ci ñoom. Ndeye Mati Dieng.
Ñoo ngi ci boutique boo xam ni grossiste la, ñu duy ko ki marchandise ba mu fees: ceeb, diwlin, café, meew, bu ci nekk ñu tegee ko place am. Kenn ci jaaykat yi di woote téléphone ngir ñu andil ko marchandise. Bi ñu ko laajee njëgu saaku ceeb, tontoom dafa daal di firndeel ni yokkute am na ci.
Parfumé lu muy jar? Non parfumé.
Yokkute boo xam ni daanaka njëg yépp la laal. Soxna si di ab jaaykatu tissu yëg na bu baax fi njëgu dund gi toll. Fatou Sakho.
Ceeb yokku na, dëwlin yokku na, suukar yokku na, ki magi sax dafa yokku, benn 10 dërëm la ñuy jaayee. Soble yokku na. Borom kër yi mag yi dañuy taaba taaba rek, jaayatoo dara nag mu jar.
Lu ni mel moo waral ba joor moom dafay rek daal di yokku dépense ba ko jëkkëram di jox.
Borom kër yaa ngi bëgg a dee, ñun jigéen ñi nag moom waxtuñ suñu bopp, ndax lu ñuy jox ñu dolli ba muy neex sax daf metti woon, rawatina bi jamono gënee metti nii, dañuy xëy ñu jox ñu jël suñu alal dolli sa Yàlla xam tey yal na Yàlla dolli sutura.
Bi ñu doxee tuuti côté école 4 bu Pikine Icotaf, fa la ñu tase ak Ndey Ami Mbay. Soxna si di sàkku ci nguur gi mu xalaat njaboot gi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw.
Mënoo yërëm askan, inondation yaa ngi nii, dëkk yëpp a fees, dund gi metti na de, am na ñoo xam ne metti na si lool lool, te dafa metti si ñëpp sax. Ceeb bi ñu doon jënd ñu ni ciy wecc ay 2500, léegi 25 000 parfumé, waxuma la non parfumé de, waxuma la diwlin bi ma jënd keroog fii dafa metti.
Bu weesoo yokkute gi ñu nemmeeku ci njëgu dund gi, am na ci yoo xam ni moom dañoo rekk daal di jafe gis ci marché bi, lu ci mel ni suukar si nga xam ne jamono ji moom la ñëpp di wër.
Suukar dafa manqué.
Maa ngi ñaan dëkk pour ñu yónnee ma suukar. Suukar amul de.
Amul de.
Jërëjëf Ndeye Mati. Ascosen moom la mu rafetluwul mooy ba fii ministre bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay wootewulam ndaje ñeel Conseil national consommation ak njëg yëg yokkute gi. Dañu cee déglu ñaareelu njiit bu googe kuréel Ascosen, Momath Cissé, ak Hadj Seydou Nourou Ba.
Ministre du commerce moo defee def li nga xam ne moom la waroon def, parce que li mu waroon def mooy ci Conseil national de la consommation, nga xam ne commerçant yi dañ fa nekk, consommateurs yi nekk, la presse nekk. Lii bu xewee, nga xam ne lu ay di njàmbat, nga woote réunion, wax li nga xam ne moo xew en toute transparence. Bu boobaa commerçant bi dana xam li xew, parce que ñun ñu nga fa, danañ xam li xew. Mais moom moo war a xam indi li xew te bañ a wax nag affaire bi bitim réew la jógee ko. Même affaire bi bu fekkee ne am na ay yoo xam ne bitim réew la jógee ko, mais bu fekkee ne dafa am soppite ci prix bi, parce que dafa am loo xam ne variation la ko tubaab tuddee de 1%, mais dañu wax ne bu ñëwee fii nañ ko répercuter de 1%, mais pas de 3% ou 4%, parce que ca gannaaw lu mel noonu daan na fi am. Fi mu nekk ni commerçant yi yëpp, li nga xam ne war naa yokk wala warul yokk, lépp yokk nañ, parce que benn produit moo yokk wala ñaar, ñu daal di yokk lépp.
Momath Cissé bu Ascosen. Coowal njëg yeeg ñàkkatem yenn ci produit ci marché gi, dinañ ko wéyal di ko waxtaanee ci RFM. Mbokk yi, incha Allah seen émission Yoon wi 15h30 tey dina dalal ministre bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay, soxna Aminata Assome Diatta. Laata loolee, 8h40 ci kanam tuuti, penco geeg RFM, dinañ ci waxtaane wàllu njëg yeeg manqué gi muy ceeb de suukar si. Dinañ ànd ak ku mel ni Louis Lamotte, conseiller groupe Mimran, di DRH bu Compagnie sucrière sénégalaise, waaye it Alla Dieng, directeur exécutif UNACOIS Yessal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu wér-gu-yaram ak directeur établissement public de santé yu àddu jëmee ci grève ñetti fan ñeel médecin spécialisation yi, Ousmane Dia boobe directeur établissement de santé gis ne daal waxtaan yi dinañu ko wéyal ngir xool nees di taxawale comité bu wàll yëpp yi seq ngir xool revendication yeeg la cay doon saafara ci wàllu li wuutale nag yooyu médecin ci wàllu spécialisation. Kilifa yi bokk na ca ku leen di gàddul seen ak payu ñoom médecin stagiaires yi ci luñ dul fay dara, naka noonu it ci bépp l'hôpital. Ministère bi ne lu mun a ne la, waaye dina fekk ñoom ak seen i njaboot ñu defee ko ci bërëb ya nuy amale yooyu stage yooyu docteur. Ci xibaar yi wees dégg ngeen ci directeur Ousmane Dia ak Adja Awa Mbaye. Directrice bu Centre hospitalier national d'enfants Albert Royer bu Ndakaaru moom ña muy indi la tontu mooy syndicaliste yi sàkku ñu ne ay motivation ak yeneen ci wàllum xëy mi. Soxna Issa Tall Diop gis ne direction bi du dafa daal di boole ci mbiri ak tëx wala ak tànqam lu, waaye daa fekk di jafe-jafe yi jamono, rawatina Covid 19 gi fi ne moo waral la mu gën a tal bokk na ca fay ci anam ak waxtu yam waree salaire yi liggéeykat yi. Ñu waxtaanee politique ak Pikine Nord. Fitna ga fa démb, juróom-benn am cay gaañu ci wàllu mbindu mi ñeel liste électorale waajal ak woote yu nu dëgmal. Bilan bi kon xaw a dis lool ci wàllu yu gaañu gaañu. La indi fitna gi nag bokk na ca ñi nga xamante ni ñooy militant yu parti République de valeur bu Thierno Alassane Sall yi tuumaal maire ab gox ba ak ay farandoom ne dañoo dugal xaj ak seen ci mbir yi. Ñooñuy maire ba weddi ba mu set, jàpp ne daal la nu bëgg ci mbindu mi ngir jot ci kayit yi ñeel certificat de résidence mooy ña koy sàkku seeni jëmm teew. Ndongo Ka.
Ay xeexoo yu tar ci maire bu Pikine Nord mu dox naka ci diggante militant yu parti La République des valeurs ak yu maire bu commune bi. Deret daal di tuuru, mu am tamit ñu bëri ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Ibrahima Khalil Mandiang mooy chef de cabinet bu maire Amadou Diarra.
Bi ñu commencé di arranger ci la ñoom seen gros bras yi ñëwee ba man mi sax ci lañ ma gaañee, ma perte deret bu bari. Mais nag du ma ca yam, dinaa dem def li ma yoon may, ut certificat médical ba pare soog a porter plainte.
Coordonnateur communal bu parti La République des valeurs di xayma tamit ñaata ci ay nitam ñoo ci amee ay gaañu gaañu. Lamine Gueye.
Tey am na blessé encore ñu évacué. Démb am na blessé boo fa am ñu damm bakken bi, mu ngi nekk en soins intensifs. Kan moo ko agressé? Ku tudd Buuba, mooy chef protocole Amadou Diarra.
Chef de protocole bu Amadou Diarra, policier yu commissariat bu Pikine xëy ci àllarba ji teel nag dem jëli ko. Yile mbiicoog mballoo nag daal di tukkee ci wàlluk mbindu mi jëm nag ci liste électorale yi. Lamine Gueye, coordonnateur bu RV ci Pikine Nord.
Loi bi interdirul ñu jël ñoom seen certificat de domicile ñëw wutal leen résidence, mais mënuñu comprendre bu dee RV nga ñu tere la ko, bu dee camp Amadou Diarra la ñu permettre la ko. Bu ngeen duggee ci maire bi, am na ay caméra de surveillance, du ngeen gis benn yoon bu ñu leen wane ay militant RV yu saccagé. Waa Pikine Nord ñoo gis seen i droit ñu bëgg ko bafoué, ñu taxaw ne du ci dal.
Yile kàddu nag Ibrahima Khalil Mandiang, chef de cabinet bu maire Amadou Diarra, daal di koy weddi nag ba mu set.
Ñëw ñu directement songu mairie bi, dañoo yónni ku jigéen ci ñoom pour mu ñëw yor cinq certificats de domicile pour soxla cinq certificats de résidence. Mu am ku mu tasanteel ci biti, mu ne ko: "Yéen waxoon nañ leen lii duñ ko def te officier bi sax ñëwagul rek." Kooku commencé di saaga.
Lamine Gueye ne li muy sàkku nag mooy.
Moo di commission administrative bi ñu sanc nag ci mairie bi, ñu daal di ko fiy jëlee.
Djiddah Thiaroye Kaw, benn jour lañ def réclamation, ñu délocaliser commission bi, jëlee ko maire bi, yóbbu ko Centre Jacques Chirac. Pourquoi maire Pikine Nord mënuñu def comme ni ñu def Cheikh Dieng?
Chef de cabinet bu maire Amadou Diarra ne lu nu mel nag, waa SEDA jël nañu dogal biñ ciy jël ba noppi.
Ñoom dañoo dem kër président Sénat porter plainte, wax foofu. Président Sénat ne leen du ma déglu benn wax, naa déglu ñaari version yi. Bi mu fi ñëwee tey, dañoo ñëw ne ko fii kat amul benn problème RAS.
Ngir bañ ay jàmmaarloo daal di amaat, limuk policier yu takku nag ñu teg leen ci buntu mairie bu Pikine Nord. Ndonga Ka, Pikine Nord, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport gi ak Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar, Youssouf.
Di la delloo ziar, xëy.
Ñu tàmbale ko coupe du monde bi ci wàllu footballam tefes gi, beach soccer, quart de finale yi alxamis tey ji.
Affiche bu njëkk bi 12h, Sénégal mooy dajeek Brésil. Brésil nag, ñoom ci discipline bi amuñu ci morom, ndax gagné nañ ko 14 yoon. Waaye loolu taxul Sénégal mun na am ay chance am ci kanam équipe bi doon, ndax équipe bu Sénégal bi moo éliminé daanaka di champion en titre bi di Portugal. Di gis-gisu ki nekkoon international bu beach soccer, nekk tamit consultant, Cheikh Sidi Ba, ci jokkoom ak Mohamed Jojo.
Waaw, gaynde yi mën nañ ko def, parce que gaynde yi, je pense que kenn xaaru woon tellement ñi dóor Portugal, champion du monde en titre, mais ñoom def nañ ko. Et que demain, pour man, Sénégal am na chance am yëpp, 50-50 lay doon, parce que suba match boo xam ne commencé gul, match bi commencé, ñaari équipe yooyu dañu am seen chance. Que Sénégal lu mu wane génn premier poule am, ci poule am, poule boo xam ne Portugal la fa nekkoon, mu génn fu premier. Donc je pense que ça veut dire que Sénégal a ses chances, mais nag il faut faire très attention bañ a répéter même match bu ñu def démb contre Oman. Je pense que contre Oman, ils sont passés à côté, ils ont fait un mauvais match. Mais demain, il faudra être ñu concentré wu dès les premières minutes, nekk ci biir match bi, intelligent, et que surtout bañ a yàqamte, bañ a am complexe par rapport à Brésil. Brésil la ñu tasal, d'accord, mais nañ bu ñu xalaat ni Brésil la nekk seen kanam, nañ xalaat ni que comme équipe la, comme yeneen équipe yi, et que ñu fulal seen bopp, góorgóorlu ñafe pour mën a gagner match bi, incha Allah.
Góorgóorlu ñefe, loolu la Cheikh Sidi Ba wax. Programme bi kon nii la tëddee: 12h Sénégal Brésil, Suisse Uruguay 13h30, Tahiti Japon 16h, Russie Espagne 17h30.
Conseil yu Cheikh Sidi am na solo lool, waaye Brésil nag, dégg tur wi ci tiito yombul. Ñu waxtaanee barrage Ligue des champions européenne ak AS Monaco bi ñu éliminé.
Club bu France bi kon ca Ukraine la ñu ko éliminé digganteem ak Shakhtar Donetsk. Deux buts partout lañ def, donte sax ñoom ñoo njëkkoon dugal 2-0 ci match boobu. Kon Crépin Diatta bokk ci, moom doomu Sénégal bi dafa amee gaañu gaañu. Yeneen équipe yi qualifié di Salzbourg, di équipe bu Autriche, ñoom Suédois yi Brøndby lañ daan. Sheriff Tiraspol di équipe bu Moldavie, moom it def match nul ak Dinamo Zagreb, tax kon mu qualifié gulet ci phase de groupe yu Ligue des champions.
Ñu waxtaanee Afrobasket bi ci góor ñeeg Sénégal gi am tàmbali gu am solo.
Daan bu yaatu sax lañu daan Ouganda 93 à 55, 38 poñ moo nekk seen diggante. Ki gën a ràññeeku ci wàllum dugal, Gorgui Sy Dieng, dugal 19 poñ. Waaye ki MVP bi, maanaam joueur bi gën a ràññeeku ci match bi, El Hadj Omar Brancou Badio lay wuyoo, 17 poñ, 6 rebond ak 6 passe décisive la am. Ndaw la, am 22 at, bàyyeekoo fële ca Tëngëj, ca Saltige, di yëngu ca FC Barcelone ca Espagne. Moom jàpp na ni suñu continuer nii kon dinañ am taxawaay bu baax ci Afrobasket bi. Ñu déglu Brancou Badio.
Waaw, le tournoi a commencé depuis bu ñu commencé suñuy préparation Sénégal. Donc instant bi nii dañuy ñëw, xam nga, di gën a amélioré wu nag, parce que au fur et à mesure si match yi la ñuy gën di mën a amélioré wu. Donc ñu ngi daal, ñun kontaan nañ bu baax si kii bi, mais xam nañ ne mën nañ gën a améliorer suñu jeu et tout. Donc ñu ngi ciy liggéey bu baax. Fii daal, joueur bu ma man daal, joueur yi ma xam yëpp, ku dugg si terrain bi da ngay dugg pour jouer, doo jouer pour jouer 50 % ou bien di retenir sa bopp, tu vois. Ku dugg si terrain bi day joxe 100 % et déglu consigne coach bi, après jouer suñu jeu, jéem a améliorer comme ni ma la ko waxee sànq, et jouer notre jeu. Équipe bi bu ma doon def nii rek, on a une belle équipe, mais lépp mentalité bi fi ñu war a gën a focus mooy stay together, nekk benn ñun ñëpp suñu équipe bi, xam nga, am discipline surtout. Loolu noonu, loolu moo ëpp solo, am discipline, xam nga, respecté consigne coach yi, xam nga, parce que benn joueur nekkul ci kaw équipe bi, parce que ñun ñëpp équipe bi la ñuy liggéeyal. Donc loolu moo gën a important. Bon, mënu ma wax sax comme match bi, mais bu ñu ñëwee match bi ñu joué, dañuy jéem a amélioré wu, non? Donc on va venir, on va tout donner comme aujourd'hui.
El Hadj Omar Brancou Badio moom kon bokk ci équipe bu Sénégal, ñu am démb seen ndam bu njëkk. Sénégal kon seen ñaareelu match suba lay doon ci ajjuma ji, seen diggante ak Soudan du Sud. Soudan du Sud moomu sax démb am na ndam te jongantewul ak Cameroun. Cameroun nag dafa am juróomi cas Covid 19 yu ko tere kon bokk ci jongante yi. Côte d'Ivoire moo daan Kenya 88 70, Nigéria daan Mali 81 73. Programme bi tey nii la tëddee: deuxième journée bi, Guinée Centrafrique 10 heures. Ñaari équipe yi dañoo ñàkkoon seen match yu njëkk. Cap Vert mi bettoon Angola daan ko mooy daje ak RDC mi daanoon ci matcham bu njëkk. Angola kon daanoon na moom. Rwanda lay dajal 16 heures. Rwanda bu coach Cheikh Sarr, ñoom seen match bu njëkk dañ ko gagné woon. Égypte Tunisie di jongante diggante ñaari équipe yu mag rek. Ñaari équipe yëpp gagné nañ seen match bu njëkk. Tunisie moo yor raaya bi, gagné ko ci atum 2017 ci réewam Hadjasan.
Jërëjëf Youssouf Bodian. RFM, 8 waxtu tegal 22 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ñu egg yéen ci wàllu cosaan gi ànd ak Hadj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Ñu di leen xamle ak doomu Sénégal bu màgg lool ci wàllu guitare, Mamadou, ñu koy woowee Doudou Ba. Digganteem ak guitare nekk na loo xam ni lu yàgg la. Def na ci lu ne, waaye tamit am na ci lu ne. Mu di bassiste freelance boo xam ne nii liggéey na ak artiste yu mag ci àdduna wërngal këpp. Ci jamono ji nag, moom doomu Sénégal bi mi ngi waajal lii di albumam, fas yéene ànd ak ay xaritam. Xarañ lool ci wàllu musique ak genre bu mu ca mënti doon. Fan yi ñu génn mi ngi woon fii ci Sénégal. Mamadou Omar Ba daje na ak moom.
Doudou freelance lay liggéey, maanaam dafa libre di liggéey ak ñu bëri, waaye amagul album, même su dee mi ngi koy xalaat bu baax a baax.
Waaw, man nag defaguma album. Album maa ngi waaj daal, boo xam ne sama xarit yi musiciens yëpp dinañ ci nekk, yi nekk foofu, ñenn ñi ki sont ñi ki ñu xam bu baax. Ah, mënu ma def album léegi parce que comme damay joué ak ñu bëri, freelance quoi, sideman, xaw ma nu ma koy waxee nag boobu si wolof, du ma liggéey kenn rek.
Artiste bassiste bi ne musique ak bu mënti doon day wax ak nit ki.
Waaw, musique bi may def man bëriwul ay way, am na dina am ay chœur ak yooyu, mais musique dafay waxal boppam. Instrument yi mun nga leen jouer façon boo xam ni soo ko dégloo mélodie di nga xam ni ndax mélodie wu ku am lu ko metti la, xam nga, wala koo xam ni dafa kontaan.
Doudou di def musique cosmopolite, maanaam xeetu musique yu bëri, waaye fàttewul benn yoon Afrique ji mu bàyyeekoo.
Awma genre bu benn musique rek, parce que New York dafa nekk place boo xam ne musique dafa wute. Musique yi foofu, musique nag yi fa gën a am doole, musique gu américain yi la, parce que seen dëkk la, musique gu jazz, musique gu R&B, musique gu funk, parce que musicien foog nga nekk musicien accompli.
Artiste bi moom ak beneen partenaire génne nañ benn single biñ dippee Kiss Your Baby.
Bokkoon ci ñi sanc groupe de jazz bi di Kër Gi, moom liggéey na ak artistes yu mag ci réewum Sénégal, waaye tamit ci denduk Afrique. Jamono ji nag moom mooy directeur musical bu jazzman bu mag bi di Harry Belafonte. Gunge na tamit yeneen i artistes yu mag ci wàllu jazz ci États-Unis, waaye tamit ci Europe. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem. Dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gone gu jigéen gii di Dieynaba Balde mook tama tolluy buum guddi yu ñu toll ci réew mi. L'Observateur nañu ci xëtamu njëkk tuuxi duna gi ñu koy tudd, fu ko waaye natt ci ak lëj rek romb na ko. Ubbil yéenekaay bi. Bi mu génnee ci coow li woon diggam ak Diop Iseg, moom Dieynaba ci la ko rappeur bi di Bril Fight For jël. Ca njëlbeen ga journal bi nee nañu dañ doon liggéey ñoom ñaar, dem ba ca biir nag di doxaanante. Xale bu jigéen bi di Dieynaba Balde daanaka mujj gi ca kër waa ji di Bril fa la dëkkoon ca Ouest Foire. Guddik 13 jàpp 14 ci weeru août, ñoom ñaar ñu seetlu ne dañu leen a cambriolé, sàcc seeni téléphone portable iPhone 12 Pro Max ak benn Samsung A10 ngir waa ji di Bril ak benn iPhone 12 Pro Max ngir Dieynaba. Caabi oto yu Bril sax ca cambriolage ba la demaale. Bi ñu ko wëree gisuñu ko, ca lañ ca pare. Yéenekaay bi nañu bi ñu ci tegee 4 fan ci la am benn numéro free bu yónnee Bril ay message ak ay vidéo ki photo yu doy waar yoo xam ne moom Bril moo ca nekk ak yeneen xale yu jigéen ci anam wu jéggi dayoo, teg ci bindal ko ci message ne ko boo bàyyiwul Dieynaba Balde bul xam lu lay dal, lii ab tëñ la rek, yan bi dikkagul te su ma la ko waxee war nga maa gëm.
Maa ngeeg sa yeneen i mbir yu gën a garaaw yi te génnee ko du dara ci man. Man ragaluma, dawuma, nëbbatuuma. Bu la neexee man nga maa woo. Journal bi nañu bi mbir yi takkarnaase, photo yeeg vidéo yi di ñëw, message yi di ñëw, ci la rappeur bi di Bril demee porter plainte contre X. Waa division spéciale cybersécurité nekk ca di enquête ba seenub enquête teere ji ci ñetti nit, mu di Dieyna Baldé, frère am Ali Balde ak beneen waay bu tudd Pape Ba. L'Observateur nañu ci enquête ba ca la ñu xamee ne Ali Balde, frère Dieyna Baldé, moo nas pexe yépp. Cambriolage amu ca. Moom xale bu jigéen bi di Dieyna Baldé moo roñ téléphone yépp ak caabi oto bi jox ko frère am. Moom xale bu jigéen bi di Dieynaba Baldé moo doon jël téléphone yoo xam ne ay mbindaanam ñoo ko moom, di ci envoyé Bril ay message, ay photo ak i vidéo yu bon, te loolee ñaari mbindaanam yi dëggal nañu ko ci enquête ba. Dem na it ba yegg ci dem ci YouTube bi supprimer fa ay vidéo clip yoo xam ne Jibril Mbaye Fall di Bril moo ko moom. Loolee rek la mu ko ca yàqal mat na 10 million. Libération nañu opération de destruction, maanaam pexe yàq nit, moom la Dieyna tegal Bril. Wax na waa division spéciale cybersécurité li ko dugal ci li mu def. Nee na leen da doon génn ak Bril, dem ba am ay preuve ci ne Bril da koy tromper ak yeneen xale yu jigéen. Ci ñoom Marichou ca la bokk. Moo tax ay 2 heures du matin mu similé ab cambriolage. Ci la jëlee téléphone yi waa ji ak caabi otom jox ko frère am. Ay vidéo ak i photo yu doy waar yu mu gis ci téléphone Bril moo tax mu doon defante ak moom. Moom Dieyna Baldé, takk der yi yóbbu nañu ko démb ca canal bi nekk ca ginnaaw gendarmerie bu Foire ngir mu wan leen fa mu sànni téléphone portable ya. Ñu sànni coow loolee fële te wax ci leneen. Yëral xët mu njëkku La Tribune. Njëgu dund gi yokk di jol-jol yi jëm kaw la xëy di waxtaane. Journal bi bind na réew mi dara yombatu fi, muy suukar si, di diwlin gi, meew mi, lujum yi, ciment ak béton ak fer, facture ndox yeeg facture courant yi lépp a yokk. Ay millions yi millions yi doomi réew mi xiifa ngi leen di bëgg a yóbbu sil xafaar. Te li yokk joote ji ci njëg yi nag, Tribune nee nañu ci Macky Sall la jóge. Ñu jóge ci Tribune dal ci Le Quotidien. 30 milliards yi ñu bëgg a dugal ci tenue scolaire, yéenekaay bi nee nañu mooy mbambu ci réew mi ba léegi. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Honorable député Cheikh Bamba Dièye bind na ab leetar ministre éducation nationale. La muy sàkkoo xam ca leetar ba moo di bëgg ñu wax ko décision bi ñu jël, projet bi ñu teg, ban njariñ la am. Li am démb ca Pikine ci diggante militant yi jàppal tànk Thierno Alassane Sall ak ñi farek Amadou Diarra, maire bu Pikine Nord, loolee bari na yéenekaay yu ci xëy dellu si. Les Échos ci la bokk. Coowal certificat de résidence moo fa indi fitna, xeexoo am fa, kurpañ ya tàkk, tojante bopp yaak toj wiitari maire ba lépp am na fa, ñu gaañante fa. Yéenekaay bi nañu chef protocole bu maire Amadou Diarra dañu ko jàpp, ndax nee nañu ab tabouret la jël dóor ko benn militant bu Thierno Alassane Sall ci bakkan ba waa ji mujjee urgence ak certificat médical bu weer. Weranteek weerante gi am ci diggante ñaari socialiste yi di Alioune Ndoye ak Mamoudou Wane jeexagul. La Sénégal nañu ginnaaw li xewoon bërki démb ca Parcelles Assainies ak li ci Mamoudou Wane waxoon, ministre Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, moom it mi ngi leeral ni mbir yi demee. Nee na secrétaire général coordination parti socialiste de Mamoudou Wane li mu wax yépp dara amu ci. Man Alioune Ndoye dem na Parcelles Assainies jaale ji te dara xew fa. Source waa nañu Alioune Ndoye yemul foofu. Nee na Mamoudou Wane nit la ku ñaaw làmmiñ, koo xam ne àddunaam yépp wër di saagawaate la. Mamoudou Wane tekkiwul dara ci wàllu politique, te fu mu yendu nag Amadou Ba ko fa yendal. Alioune Ndoye nee na Mamoudou Wane Amadou Ba lay liggéeyal. Coalition politique yi ñuy dégg ngir waajal wote local yi, Vox Populi nee nañu dafa mel ni fii ñu toll ñi ci nguur gi ñoo jekkoogam ñi ci opposition bi. Opposition bi ñàkk déggoo moo leen sonal, te waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ngi nàmm seeni ngànnaay bu baax a baax. Firnde li moo di démb rek Macky Sall daje na ak état major politique am bu coalition Benno Bokk Yaakaar, lépp ngir waajal local yi 2022 yi. Sud Quotidien nañu opposition bi ci réew mi li ñuy jéem mu di ak booloo, maanaam unité ci seen biir. Loolee ku gàttu fan doo ko fekk, ndax li leen njëkkata moo di ak déggoo ci seen biir. Ci biir yéenekaay bi, xalaatu politologue bi, analyste bi di Momar Diong, muy wax ne noonee rek la mën a demee, ndax opposition bi ci réew mi ñoom ñëpp mënuñoo bokk booloo fare ci genn ak làng.
NSIA Santé Famille.